Tey fan nga féete ak fan laa féete. Képp koo xam ne nag dangaa tëdd di saw, balaa kenn tooy nga lóor. Waaye man sama xol bii, bu dee dencal naa ci nit lu toll ni tarafatal ay ni, Yàlla na ma safara jël àddiya. Barki Seydina Muhammad, àddiya ngoyaan bu ma ci lekk daga na maa yaay Sëriñ Fàllu Mbàkke. Waaye ku ma xas ba ne la banaa la, boo deewee sax duma dem. Barki Seydina Muhammad, ndax man xam nga lu tax? Man dama baax. Man àdduna amul ku ma ci gën. Man dama baax ba réew, dama baax ba dof. Man tey su ma amul lu baree bari, baaxama ko waral. Pourtant sama papa chaque jour daf may xas, dangaa war a def nii, dangaa war a def nii. Àdduna amul solo. Ñi ngay dimbali bu subaa ñoom ñoo lay xas, ñi ngay may bu subaa ñoo lay xas, bu subaa ñi ngay teral ñoo xam. Ma ne ko papa, mu ne ma ah, ma ne ko àdduna amul solo. Ku ma war a dimbali dama lay dimbali, ku ma war a jox dama lay jox, parce que ëllëg ngay xalaat. Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Nañu jël xol yi rafetal ko ba mu rafet, nañ jël jëf yi rafetal ko ba mu jekk, nañ jël xol yi setal ko ba mu laab. Man Maam Ndiaye Savon, barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Fallou rek laa yaakaar, aller ak retour. Bu dee sama xol man am na xolub kiñaan wala mës naa dem, loolu bi ma ko dalee waat, bu ngeen xoolee ay at la. Man Maam Ndiaye Savon, barki Serigne Fallou Mbàkke rek laa yaakaar. Bu dee mës naa toog ci Serigne tudd fa sama turu nawle, Yàlla naa tàq ba jeex. Yàlla bu ma amati dara sama àdduna. Man xaw ma sëriñ, xaw ma lu ñaaw, duma def lu bon. Damay ànd ak yow ba nga foog ni damay ragal. Li may waat bir na ni samay xarit yu bari yoo xam ne ak nga ne ci milieu showbiz bi ñemewuñ ko waat, ku ko waat lakk. Man musuma dem ci sëriñ teg fa sama nawle, musul am. Barki Seydina Muhammad, ndax man ki ma yar moo baax. Man sama bàjjen bi ma yar xamul sëriñ, lu ñëw danaan teg ko ci loxoy Yàlla, di ma yedd guddi, di ma yedd bëccëg. Yaa ngi dégg? Su ngeen non expliqué wu ma, xuloowu ma kenn, damay expliqué parce que geste yi ñu ma defal dafa rafet. Tey mënoon naa yor kañatum Zal Mbaye ak Nogoy Kara, yéen ñëpp ngeen jël seeni xaalis def ko feneen, te bu boobaa du ma saf te du ma wàññi yotaa, mais jëfin bi moo rafet. Yaa ngi dégg? Zal Mbaye dafa génn di gërëmaate. Zal Mbaye, man boo ma gërëmee ak boo ma gërëmul yëpp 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 yëpp, li ma war ci yow dama koy def, parce que ci sama njaboot nga bokk. Ndax donc bu dee benn fan lu baax sax partagé naa ko ak yow. Kon tey duñ la jàpp. Gis nga man buñ la jàppee, sama ngor ak sama yéene ak lépp loo xam ne am naa ko, dama koy bokk ak yow. Soxlawuma ngistal. Man su may def duma vidéo. Man amul ku may may xaalis di ko vidéo. Man su ma doon may xaalis di ko vidéo, kon heure bu ma xëyee dinaa dugal 30 vidéo, ndax ñi may dimbali moo ëpp ah ñi nga xam ne dexuma leen. Man su ma lay dimbali, lampe du tàkk. Su ma lay dimbali, lampe du tàkk. Tey bu ma neexoon, Zal Mbaye Wave laa ko doon dugalal ci kaso bi, ma jël Wave it capturé ko dugal ko TikTok. Lan la may apporter? Kon defatoo te Yàlla tax. Su ma neexoon Nogoy Kara la même chose. Kon defatuma te Yàlla tax, damay def te Yàlla rekk tax. Te Zal Mbaye bu génnoon wax a wax a wax a wax ba daaneel te neewul Maam Ndiaye Savon maa ngi lay gërëm, du ma saf, parce que xam nga lu tax? Dama doon def te Yàlla rekk tax, soxlawuma ci ngërëm. Tey Zal Mbaye bi ma ko gisee muy wax, da doon wax ba nga xam ne kii li muy wax ci xolam la ko tibbee, te day wax rek te Yàlla rek tax. Man dama mën sama nit, ma chérie. Mën sa nit du taxaw di vidéo, mën sa nit du taxaw di wax rek, mën sa nit du taxaw, mën sa nit ci jëf la. Sooy ànd ak doomu aadama bañ ne leen kirtim, dangay boole lu la neex ak lu la naqari, danga koy jooy, waaye dangay jëf nit ñi gis. Man damaa jëf te jëfuma pour ngistal, te jëfuma dara, damaa jëf te Yàlla rek tax. Te dégg naa ci Maam Ndiaye Savon buy mayee da koy wane. Chérie, man li may may su ma ko doon wane, saa bu ma xëyee damay dugal 30 vidéo. Barki Seydina Mohamed, man defuma kenn, defaluma kenn pour ngistal. Damay def rek te Yàlla rek tax. Man li nëbbu ci man moo ëpp li feeñ ci man. Xamoo tax ma wax la lool? Su ma doon xëy di vidéo kër yi ma am Pikine, naan lii maa ko moom, lii maa ko moom, lii maa ko moom, kon bu boobaa nit ñi catuma cof rek laa leen ciy wax. Man damay liggéey, xale laa. Time is money. Talatuma ay débat, talatuma ay histoire. Su ngeen xoolee sax comportement Maam Ndiaye, da ngeen naan Maam Ndiaye léegi dafa mature, dafa bañ a histoire, dafa du loolu. Gor kenn du ko yedd chaque jour, gor kenn du ko yedd chaque jour. Yaa ngi dégg? Léegi ma yor kañatu Zal Mbaye, xale influenceurs yi amul ku ma joxul xaalis. Joojo Golostin taxawal balaa joojo di ma jox. Tutu Astu moo ma njëkk a jox ci xale influenceurs yi. Tutu Astu tamit nit ku baax la, nit ku mën nitam. Ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne man damaa yéex a gis cagnotte bi nga doon defal ñoom Zal Mbaye. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu yëkkati 300 000 jox ma. Yaa ngi dégg? Joojo Golostin yëkkati de 500 000 jox ma.
Kiya Mbour yëkkati 200 000 jox ma. Kon xanaa jaaykatu diw yëpp daje nañ ñi tax ay ñoo bokk baay, on est ensemble. Ñoom ñëpp ñu yëkkati seen xaalis jox ma. Bi ñu yëkkatee seen xaalis jox ma, mu nekk loo xam ne daf ma frappé, mu nekk loo xam ne daf ma neex, parce que tey mënoon nañoo gis seen nawle bii day def cagnotte, ñu bañ ma soutenir, mais ñoom ñëpp dañoo taxaw soutenir ma, jox ma ay enveloppe, enveloppe yoo xam ne xaw ma fu ma koy jëmee, te ku ci nekk valeur nga ci def, te xaalis dafa sax ci xol. Xaalis ci jëm boppam dafa sax ci xol, te ki koy yëkkati di la ko jox, kooku xamal ne ko nit ku baax la. Tey bu doon ngistal duñ ma ko jox, dañ ma ko jox te Yàlla rek tax. Man de ma part personnelle, man ni ma mel, man xaalis boo xam ne moomu ma ko, liggéeyu ma ko nii, du dugg ci sama xaalis. Zal Mbaye bi ñu koy jàpp dafa ma tettal fi mu denc xaalisam, ma dem jëli xaalis bi jox ko Xabaan Fall, sama employé la, ma jox ko ne ko téye ko. Bi mu ko téewee bañ na Zal Mbaye day waaj a génn, Xabaan ñëw fekk ma toog ne ma: "Yow xanaa dangaa fàtte li ma dénk ko?" Ma ne ko moom ma ko moo tax dugaluma ko sama xaalisu Zal Mbaye la. Xaaral sax ma woo Linguère Saliou mu calculer ñaata la ko Zal Mbaye war a jox, mu calculer ko, ma jël xaalis bi jox ko Linguère Saliou mu natt nattam. Mais geste yi ngeen def moo nekk geste noble. Su ma ko waxul duma gor. Man amuma ku may tënk ne ma bul wax lii, parce que man duma moroomu benn xale, maasewu maag benn xale. Amul ku may tënk ne ma diw dalaa defal li mais bu ko wax. Non, man lu ma nit defal mu nekk lu ndaw wala mu tudd, damaa ñàkk ki ñaan, dama koy wax. Dama koy wax te wax du am bal, du tàq fetal, du jóg, kenn du ma dóor, du ma emprunté jekk, amul ku ma seefe. Man su ma bëggee taal sama ring light bii, sama yaay daf ma koy tere, sama papa tere ma ko, ma dem ba sama kër taal ko, te samay waajur lañ. Kon donc man kooku kuy def loolu, amoo ku lay tënk ne la bul waxal Jooju Golostin lu baax, wala bul joxal Tutu Astu lu baax, wala bul waxal Kiya Mbuur lu baax, parce que samay nawle lañ, samay nawle lañ. Mais dañoo def lu rafet, dama koy wax, dama koy wax, parce que dañ ma defal lu rafet. Bañ ma defalulee dara, tooguma fenn ba lim leen. Yaa ngi dégg? Ma pare ci loolu. Diva Saliou, ku ne xam na ni Diva maa ngi moom jote dama sikk. Déggoo li ma leen wax, taat buy tàq maa ko raw. Mais lu ma dugg ambiance moo ma ci dugal ak marketing. Su ma la demee ba topp la di la ko mbokke, di la mbokke ba li may wax neexatu la, barki Seydina Mohamed, dama lay bàyyi, dootuma la waxati dara lu la naqari. Linguère Saliou yëkkati xaalis bu bari, 200 000, fekkuma fa. Su ma fa fekkoon, li ma defal Kia ak li ma defal Tutu Astu ak li ma defal Jooju Golostin moom laa koy defal, waaye fekkuma fa. Ma jël vidéo bi, TikTok laa ko jëlee, ma jël ko dugalaat ko sama page. Nogoy Kara xam na nu ñuy amee xaalis, Zal Mbaye xam nañ nu ñuy amee xaalis, te amul dara loo xam ne rek bi ñu génnee ci prison da leen a war te defuñu ko. Ndax lépp loo xam ne amoon na ci prison bi rek daan naa ko jël di leen ko yónnee, ba ci ku ci nekk sa location maa ko téye ba nga ñëw, te duma ci fayeeku kenn juróomi dërëm. Gis nga lii nga xam ne mooy cagnotte bii ma leen di dajaleel, cagnotte bi lu mu mënti mat dama koy dajale ba mat. Zal Mbaye toog, Nogoy Kara toog, ku ci ne ma jox la li ma leen may. Man dama leen koy jox lépp loo xam ne mës naa kaa defal Zal Mbaye ak Nogoy ci prison bi. Amul juróomi dërëm boo xam ne dama koy dagg di ko jox Nogoy Kara wala ma koy dagg naan ko Zal Mbaye. Déedéet, loolu man maa leen ko may, du lu may fayeeku. Ma jël ko jox leen ko parce que Nogoy Kara ak Zal Mbaye ay nit ñu baax lañ, ñoo xam ne dañoo nekk ci internet di wax guddi, di wax bëccëg, di ambiance, di kaf, di fooretaan. Nattu ñëw dal ci seen kaw. Bi nattu bi dalee ci seen kaw, ñu ànd ak seen ngor ak seen dignité ak seen personnalité, tëdd ko ba mu jeex. Kon tey bu ñu ñëwaatee 3 mois yi ñu toog tëdd ko, war nañ leen a jàppale, may leen loo xam ne tey dañuy am doole, dañuy am fond, ku ne am ci sa place. Man ci loolu laa jublu. Te Zal Mbaye moo la gën a xam kuy Maam Ndiaye Savon, Nogoy Kara moo la gën a xam kuy Maam Ndiaye Savon. Xam na ni bu dee milliard dama koy dóor ci table bi, séddale leen ko, soxlawuma ci dërëmu kenn, ndax man lu ma liggéey lu ne bëgguma ko. Mais tey mënoon ngeen yëg ni Maam Ndiaye Savon day kañotal Zal Mbaye wala muy kañotal Nogoy Kara, ngeen ne carrément loolu bu ngeen ko def du ngeen ci dugal seen xaalis, mais di ngeen a dugal seen xaalis te Yàlla rek tax. Yàlla na leen ko Yàlla fay, Yàlla mi am fayam, Yàlla na leen ko Yàlla def malaanal sutura, barke Seydina Muhammad. Yàlla bu ci sutura kenn xawee ko. Man maa leen ko ñaanal, tamay yaay Serigne Fallou Mbacke, ma tibbee ko ci sama xol bi di leen ko ñaanal.
Yàlla boo leen am loo leen naqari ci darajey Sëriñ Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu su jëx réew ma càmmiñal maree ma kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Yéen ñi jël cagnotte bi dugal ci seen xaalis, dërëm bu mu mënti doon, Yàlla bu ngeen ko fajoo. Démb la ma Rema business woo. Rema tamit mu nekk ku baax, ku sonn ci problème ñoom Zal Mbaye. Rema day daw guddi di daw bëccëg ndax Zal Mbaye ak Nogay. Camp pénal ak kii bu ñu daan dem ñun ñaar ñooy ànd. Muy daw guddi, Rema business di ci daw bëccëg. Démb la ma woo fii ne ma dafa am ku ma jox enveloppe pour Nogay Kara ak Zal Mbaye. Ma ne ko ah, mu ne ma te bëgguma leen ko jox comme yow yaay def cagnotte bi. Yéen a ma respecté, yéen a ma wekk. Ne ma yow yaay def cagnotte bi, ci sa loxo lañ koy teg. Ma ne ko Rema tee ko ba mu ñëw parce que du ma yàgg. Mu ne ma man tamit li ma war a joxe yow laa koy jox, nga tegal ma ko Nogay Kara ak Zal Mbaye. Xam nga Rema xam na Nogay Kara, xam na Zal Mbaye, comme ci woo jox la lim lay war a jox, waaye sama loxo lañ koy teg. Parce que xam nañ ni ma àndee xale yi, xam nañ ni ma wegee xale yi, xam nañ ni ma àndeek ñoom te Yàlla rekk tax. Zal Mbaye amul lu ma may, waaye li nga xam ne moo di dooleem da koy jël di ko ñàkk di ko def ci man. Muy dem su ma xewlee dara day daw, day rey boppam ndax Maam Ndiaye. Nogay Kara dafa bëgg Maam Ndiaye Savon. Papay Nogay Kara xam nga lan la ma wax? Nogay bu dundee dundal la, su deewee deewal la. Papay Nogay Kara dafa ma ne Nogay bu dundee dundal la Maam Ndiaye, bu deewee deewal la. Kon tey li ma am bëgg naa Nogay Kara ak Zal Mbaye am ko. Yaa ngi dégg? Rema business xaalis baa ngi ci moom. Mais dama leen di ñaan yéen sénégalais yi ak influenceur ak ku mu mënti doon, dem leen ngeen jël seen enveloppe yóbbu ko sama place. Dinañ ko vidéo jox ma ko, ngeen dimbali leen te Yàlla. Ñoom ñaanuñu ndimbal, ñaanuñu ndimbal, ndax bi ma tegee cagnotte bi maa njëkk a dóor 2 millions ci table bi. 2 millions laa dóor ci table bi te bokkut ak li ma leen defal lépp. Képp koo xam ne dangaa am loo leen di may, boo woowee guy gi wala koo mënti woo, boo ko joxee dina dem yóbbu ko ba ci sama place, ñu defal leen ko te Yàlla rekk tax. Te bu ci jublu dara, defal te Yàlla rekk tax, parce que Zal Mbaye ak Nogoy, il est temps ñu dimbali leen, il est temps ñu dimbali leen. Man xam nga lan laa xam, booy ànd ak ay doomu aadama ba ndogal dal ci seen kaw, rayal sa bopp. Gor loolu lay def, lu la war def ko, lu la war def ko. Man damay def lu ma war ba koroog yombal xiyaam, damay def lu ma raw war ba kor ba je suis repose. Man ku ànd ak man xamal ni sa bamba texe na. Du ma lekk bàyyi la, du ma naan bàyyi la, du ma def lépp bàyyi la. Ànduma xale yi pour ànd ngistal. Nogoy Kara mënumaa may buzz, Zal Mbaye mënumaa may buzz, bañ na ko ba ci ñoom samay buzz lañ soqoy ko. Bu doon garab la tey ma ne la samay meññax lañ, ndax ku leen xam man maa tax ñu xam leen. Kon dañuy sant Yàlla di julli ci yonent bi. Ma ñëw ci sama waa ji nag, maman Vulgaire. Maman Vulgaire dafa nekk ci ay situation. Ku ne xam na ni situation dafa metti, ku ne xam na ni ci li mu nekk mënuñu wax lépp, mais dafa metti. La mu mënoon lu baree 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 bare dafa wàññeeku, parce que comme boo nekkee jigéen ju wérul, la nga mënoon doo ko mënati. Waaye sama waa jooju ngor rek la àndee xale yi, ngor rek la àndee xale. Ndax daf ma ne Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma de boo ñëwee temps laa bëgg a jox xale yi. Ma ne ko maman, mu ne ma ah, ma ne ko tee ngaa def lii ay bagage nga liggéey. Mu ne ma Maam Ndiaye, man damay gor, awma lu ne gàññ, waaye li ma Yàlla may as tuut. Mu ne ma, ma ne ko mu ne ma dama koy jël jox ko xale yi. Kon moom dafa gore, ndax bu ko neexoon ni tey jii dama nekk ci ay situation, dafa nekk ci ay situation. Situation maman yi, il faut ma ñamal leen ci pour ngeen comprendre. Maman dafa yore ay natt, am ñu teggi natt yi dem seen yoon. Est-ce que yéen a ngi may déglu? Am ñu teggi natt yi dem seen yoon, am ñu teggi nekk Sénégal bañ a natt, mu jël lépp lu mu am riine ko, fay ko seeni borom, ndax gore toog. La mu mënoon mënatu ko, parce que li nga xamoon ni tey mooy départam, li nga xamoon tey mooy xaalisam, li nga xamoon ni tey lépp moom la amoon, daf koo jël fayee ko ay nit pour bañ gàcce, ndax natt ba dafa jeex. Mu yoreel ay nit xaalis, ñooñu ñëw taxawu ko, mu jël ci xaalisam jox leen ko. Looloy situation mi mu nekk, ba pare bàyyi ay natt. Kon donc loolu ko dal noonu dafa metti, parce que dafay am ñoo xam ne dañuy ñëw bokk ci say natt, nga teggil leen, ñi dem tukki, ñi dem jël xaalis bi daw, ñi dem dugg ci microgora, ñi def li def lu ko neex, bàyyi ko nit ñi. Te gor la, góor goo gis ci àdduna gor la. Lépp loo xam ne amoon na ko, lépp loo xam ne chargé woon na ko, mu jaay lépp fay leen ko, toog di xaar Yàlla.
Waaye sama xarit boobu gëm naa ni bir na ma ni man bu yoroon ay milliards dóor ko ci table bi jox leen ko, ndax nëbbu ma daraam, nëbbu ma daraam. Maman Vulgaire bi muy jóge Siin amul benn bagage bu ko topp. Looluy situation, parce que dafay bàyyi ay natt, nit ñi teggi leen, ñëpp dawa xaalis bi, mu ñëw jël xaalisam yëpp jox leen ko. Ba mu demee Siin amul lu mu jëndee bagage. Gore moo ko jàpp ak bañ ku ko limaale. Mu ñëw, bi muy ñëw fi Sénégal indiwul bagage. Bi mu indilee bagage ci la commencé di taaba taaba, di jënd, jël xaalisam di dem fu ne di fa jëndi bagage pour wut lu mu am, ndax gor la. Mais bu doon Nogay Kara ak Zal Mbaye, Nogay Maman Vulgaire am na ci milliard, da koy génne teg ko jox ko. Nogay Kara santuma li may def, Zal Mbaye santuma lu may def. Bi may kaño woowuma Nogay Kara, woowuma Zal Mbaye. Maa seet li ma war a def, ma def ko. Seet ni sénégalais yéene nañ leen, ma seet ñi ma ko sañ a wax, ma tàllal leen sama këll gi ne leen carrément dimbali leen sama xale yi, te ndimbal na ca fekk loxol borom. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Lu ñu mënti am ci àdduna, dañuy sant suñuy ñaari waajur. Kon képp koo xam ni bëgg nga dimbali Nogay Kara ak Zal Mbaye, boo ko yónneewee sama place, bind ci sa tur, bu soobee Yàlla ak yonent bi, ñoom dinañ ko jot ni ñu ko waree jot. Parce que Zal dama bëgg mu am yëfi boppam, Nogay Kara dama bëgg mu am yëfi boppam, ndax topp doomu aadama dafa neex loolu, waaye nga am sa yëfi bopp moo gën lu am ci àddina. Yaa ngi dégg? Di sant ñëpp, di sant Baye Modou Kane. Bi ñu jàppee Nogay ak Zal Mbaye, bis bi ñu leen defeeree, Baye Modou Kane daa toog sama bureau di jooy comme jigéen, ma ànd ak moom di jooy. Bokkuñu ci ñi ma njëkk a jox Nogay Kara ak Zal Mbaye. Rama Meng maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, bokk na ci ñi ma njëkk a jox ci Nogay Kara ak Zal Mbaye. Jatu Sebon la même chose, njëkk naa maa jox ci Zal Mbaye ak Nogay Kara. Dabaay baar bi ma joxee xaalis daf ma ne bu ko kenn yëg. Bi ñu jàppee Nogay Kara ak Zal Mbaye, ñëw na jox ma xaalis. Dabaay baar maam soxna loo mu maam soxna loo mu kii nu mu tuddati, Baye Modou Kane enveloppe la ma jox, ñëw jox ma Nogay Kara ak Zal Mbaye. Ki may jaay gurtu yi, sama conteneur bu jeexee, ki may jaay xamul Nogay Kara, xamul Zal Mbaye, daa ñëw indil ma ay gurtu, ma fay ko ba pare, mu gis ma ni ma sëngee, moo yëkkati 100 000 francs ne ma joxal Zal, joxal Nogay. Kon geste yooyu geste noble la. Su ma ko waxul duma gor. Te ngeen a gore, ñi mën a joxe di joxe, ñi mën ko joxe toog di wax te Yàlla rekk tax. Di sant Mama Jaata. Mama Jaata chaque jour bu Yàlla sàq daf may woo téléphone, chaque jour bu Yàlla sàq day wax ci problème mu Nogay ak Zal Mbaye. Di sant Rox. Rox chaque jour day fellari bëgg gi mu bëgg Zal Mbaye ak Nogay. Bañ na ko ba biñ bis bi ñu leen jàppee, Nogay dafa def direct di wax, di wax, di wax, di wax ba dëndam tàng ndax am lu ko naqari. Ñu ngi lay sant di la gërëm, parce que jullit nii la mënal moroomam, su amee naqar nga taxawu ko. Te Zal Mbaye ak Nogay ba ñu amee naqar, Rox chaque jour, chaque jour bu Yàlla sàq da ciy wax lu rafet. Kon ñuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Zal Mbaye bu defee interview ba pare ba wax, man damay def interview parce que geste bi moo nice, geste bi moo rafet, ni ngeen ko defee moo rafet. Awma ak yéen nëbboo. Bébé Eva nag, mention spéciale pour bébé Eva. Bébé Eva séqut ak Zal Mbaye, ay xarit lañ nag, mais séqut ak Zal Mbaye. Li tax mu wala anière lii nga xam ne moo di ndogoom, dañoo jàpp Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Bébé Eva joxe xaalisu traiteur, joxe xaalisu baasam, joxe xaalisu léppam. Maa ngi toog, ñu jàpp Zal Mbaye ak Nogay. Mu gis ma ni ma mel, mu ne Maam Ndiaye, ma ne ko, mu ne ma damaa bëgg a woo traiteur bi ñu arrêté lépp ndax duma ko def ba déwén. Ma ne ko déedéet, garaawul, defal. Mu ne ma Maam Ndiaye, xalaatuma koo def, ndax bu dee benn fanu lu baax sax defal naa ko Nogay Kara ak Zal Mbaye. Bu dee Zal Mbaye benn fanu lu baax waxal na ma lu baax, kon xalaatumaa def ndogu yi ci Zal Mbaye nekk ci prison bi, Nogay Kara nekk ci prison. Te tey bu leen fi Yàlla bàyyi woon ñu nekk fii, maa ngi ñoom ñooy bokk bànneex bi. Kon duma ko mës a def. Ma toog, mu woo traiteur yi ne bàyyi naa, soxlawuma xaalis. Woo baaskat yi ne leen bàyyi naa, soxlawuma xaalis. Kon kooku jàmbaar la. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey dama leen di fàtte, ñoo xam ne duma leen gërëm, parce que Zal Mbaye ak Nogoy lu leen waay defal, defaloo leen ko ñoom dong, danga leen ko defal te Yàlla rekk tax, parce que tey li leen dal nattu la.
Waaye natt bi nag, d'une part am nañ ci part de responsabilité. Barki Seydina Muhammad. Te di leen ñaanal nattu bi Yàlla na doon seen mujjantalu natt. Yàlla bu mu leen dalati ba koroog yombal xiyaam, Yàlla na doon seen mujjantalu kaso. Ak ñun ñi nga xam ne tey jii Yàlla dimbali nañu ba tey lii leen dal dalaguñu, Yàlla na doon, Yàlla bu mu doon lu ñuy dem di xooli ëllëg. Am na loo xam ne geste la, dafa nice. Am na loo xam ne dafa rafet. Nga nekk ak ay nit ba tey yoon teg leen loxo, parce que dëkk bi dafa am loi. Li ma leen di wax chaque jour, nit du fajal boppam. Te tey Zal Mbaye ak Nogoy li leen dal, fajal seen bopp moo leen ko teg, parce que dañoo topp seen xol, def lu ñu war ta def, yoon wan ñu yoon. Li ma wax Zal Mbaye démb ci appel, bul tooñ, bul wax naka su noo mun a mën ko, waaye bu la kenn tooñ, ndax réew mi amatul loolu. Koo fi tooñ dalay porter plainte, te bu la porter plainte boo demee amatul baal ma, yoon day def liggéeyam. Te bir na ma ni Nogoy Kara mi ma waxal ak Zal Mbaye mi ma noxal, àdduna du yàgg ba ñu defati naka sudul noonu. Di gërëm waa kër ñoom Nogoy Kara, di gërëm yaayu Nogoy Kara, di gërëm papay Nogoy Kara, di leen ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla bàyyeeg jàmm ak salaam ba Nogoy Kara di leen teral. Jeng saala corooma jigéen. Di gërëm Zal Mbaye, di gërëm waa kër ñoom Zal Mbaye. Waa kër ñoom Zal Mbaye defuñu dara umpal mu ump ma man. Lu ñu def dañ may woo, lu ñu dem bay bëgg a def dañ may woo. Kon loolu yëg-yëg la. Damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi. Maag Zal Mbaye jote nañ fi lu ne ci àdduna. Zal Mbaye taxaw na wax ma lu ne, waaye seen waa kër dañ ne ko Zal Mbaye, mu ne ko ah, ñu ne ko Maam Ndiaye Savon bu la tëraloon di la dóor, dootoo ak moom jàmbaarloo, xanaa nga jàmbaarloo ñun ba pare. Kon loolu dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen wax nag li leen dal ndogal la, te ndogal mënta wees, waaye nañu xippi seen bët bu baax a baax a baax, ndogal loolu bañ cee dalaat. Waaye képp koo xam ne yor nga sa juróomi dërëm bii di ko ci def, Yàlla na la Yàlla fay. Zal Mbaye ak Nogoy, lu leen waay def, Yàlla na lu ko Alaaji Fàllu Mbàkke fulal. Lu waay di joxe nag, cagnotte bi 10 jours laay def fii, 10 jours damay ñibbi, parce que mënuma yàgg fenn ndax sama liggéey moo tax. Képp koo xam ne am na loo yéene Zal Mbaye ak Nogoy Kara, def ko ci cagnotte bi, nga def ko ci enveloppe, yóbbu sama place. Bis bu ma leen koy séddale dama koy vidéo, ndax àdduna wóoraane, ndax àdduna wóoraane, ndax dangay def ba pare ñu ne Maam Ndiaye Savon xaalis bi lii wala lii, te man waxu xaalis bëgguma ko. Man kër ak xaalis laa yemale. Boo ma ci naree indil coow, ma balaa kër ga dem sama yoon. Man bëgguma coowum xaalis. Képp koo xam ne mën ngaa dimbali Zal Mbaye te Yàlla rekk tax, képp koo xam ne bëgg ngaa dimbali Nogoy Kara te Yàlla rekk tax, def ko ci enveloppe nga yóbbu ko sama place. Ndax Zal Mbaye def na fi lu tax ñu war koo bégal, Nogoy Kara def na fi lu tax ñu war koo bégal. Di jéggalu sénégalais yépp nag, jéggalu ñépp, di baal ñépp àq, di baalu ñépp àq. Li fi jot a am yépp maa ngi leen koy jéggalu. Léegi nag sama magum bopp laa, man kenn tënkuma woon te kenn duma tënk, te kenn duma wax ki ngay àndal ak koo dul àndal. Ku def lu baax ma ànd ak yow, ku deful lu baax ma sànni la ca daye ca dus ba. Képp ku lu waay xewle boo ma yëgalee ma ñëw. Nii laa taxawee ci réew mi, jàmm ak salaam. Ku ma nar a indil ay ma bàyyi la, te kenn du ma yirif, du ma emprunté jeeg, du ma ko sor samay maas, kenn du ma yirif. Loolu moom jee bés mais moom man Maam Ndiaye kenn du ma yirif, ndax jeeg laa, tàpp rek laay jooy. Waaye bu dee jekk kay maa ko def, waaye yirif ma moom dootul am ci réew mii, te mësul am te du mës a am. Ku ma mën a àndal damay ànd ak yow te Yàlla tax, mënuma ànd ak yow dama lay bàyyi. Jeex na tàkk. Bu fekkee nag li ma fi wax am na kenn koo xam ne da cee gis boppam, maa ngi jéggalu te doxuma yow ma ko ngir dara. Di jéggalu sénégalais yépp, di kontaan ci yéen, di leen wax je t'aime fort, I love you, I don't me. Su ma ñëwee nag ñu waajal promo màggal Touba leeda koor waaba sama xeesaay. Non, lii dafa ëpp yow. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Man sama tee, man sama tee maa chérie damay gé xoolal fi mu ne nii damaa taal lii, téléphone bi laa taal pour am pour mu leer. Xool leen bu ma taalul téléphone bi. Xees kay nag maa ko def. Dama xees ba mel ni tubaarkàlla mburu muy doog a génn ci boulangerie. Jekk kay nag maa ko def, tubaarkàlla macha allah. Waaw, ma ne ko lu neex. Gis ngeen ma nii, taaluma lampe, taaluma dara. Tee bu maase kay maa ko am, tee bu maase rek bu gëloo.
Su ma ñëwee nag, ñu ñëw ci promo bi. Instant yi gamme bu 10 000, gamme bu, xaaral ma président, xaaral ma jox leen, ma wan leen gamme yi. Su leen neexee ngeen woote ñu livrer leen ko. May leen ma tuuti, ma ne ko mënta ñàkk.